Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man ixtafa aadaarahu illa yawmi din wa radiyallahu an cheikhina alxadim wa ala qudwatina babil muridin maam si Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet DMTV, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay itam, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom lañ jàkkaarloo, suñu Alaaj Njing ci caméraman bi. Waaye itam noonu la ñuy siyaare ki nga xamante ne bi mooy sëñ Abdoulaye Diop, directeur. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp bi ñu weer gi commencé ba léegi. Mu mel ni ñu ngi seen émission bi ñuy tuddee waxtaanu koor. Ñu toll nag seen ñeenteelu épisode, maanaam seen ñeenteelu jotaay. Mu mel ni bi paas ñu ngi woon ci farata yeeg sunna yi ak mustahabaat yi. Tey nag dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne bi mooy yàq koor, li nga xamante ne nit ki da kaa war a moytu bu bëggee kooram mucc. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon na ni: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'axxara. Sunu borom, Yonent bi nee na képp koo xamante ni da ngaa woor weeru koor ci ak ngëm ak ci ñogal, maanaam sunu borom dina la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon yàlla na ñu xam nen la ñuy woore ak lan moo ko yàq, ñu mën kaa moytu. Li yàq koor nag ba ci njëkk mooy al aklu, mooy lekk ak naan ak lépp loo xamante ni bi dina dugg jaar ci li nga xamante ni mooy sa boli wala jëm sa mbàq. Maanaam lépp loo xamante ne bi day jaar ci gémmañ wala muy jaar ci bakkan wala muy jaar ci suuf wala nopp wala yépp yoo xamante ni day jóge ci yu mel noonu rek day yàq koor. Ba tey bokk na ci li nga xamante pikir bi nga xamante ni day jaar directement ci say, day jaar ba ñëw ba ci nga xamante ne bi mooy sa mbàq. Lépp loo xamante ne daal bunt la bu correspondant ak mbàq rek, lépp lu ca jaar rek day yàq koor, moo xam muy bakkan, moo xam muy nopp, moo xam muy suufu doomu aadama ba, wala bépp turu boo xamante ni daal dina am mu baasartaan ak li nga xamante ni mooy maada bi. Ba ca topp mooy xuruju man ni bi doon ixtilaam, mooy nga génnee maniyu ci lu dul nga gént. Bu fekkente ni bi da nga génnee maniyu ca géntoo, loolu day yàq. Bu fekkee da nga woor nag di nelaw, nga gént di sëy ba man yu génn ci, loolu du yàqul koor. Waaye bu fekkente ne bi ngay génne man bi nelawoo, kooku day yàq koor. Ñetteel mooy aljamaa fi nahar ramadan. Ñetteel mooy nga jaxasoo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, kooku day yàqu. Ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ni: uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Alima allahu annakum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum. Dégg nga, mu mel ni boo déggee ci aaya bi, boo gisee bu njëkkoon dañu doon wax ni dañuy xaraamal li nga xamante ni mooy jaxasoo ak sa soxna diiran koor gi yëpp, moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg. Demee ba ñenn ñi di ko sàcc di ko def, suñu borom wàcce aaya bi nag daal ni leen ni léegi nag daganal naa leen ci yéen ngeen nekk ak soxna yi ci guddi weeru koor, ndax da ngeen doon nekk ñoo xamante ne bi da ngeen doon tirise rek di ko di nax seen bopp. Ca kenn ku ne xam ne suñu borom man xam naa lépp. Kon ki nga xamante ni da koy def loo xamante suñu borom da koo tere, mu jàpp ne day nax yàlla, fekk boppam lay nax, na yàlla gis na lépp. Waaye nag man suñu borom man jéggal naa leen, waaw, jéggal naa leen ñëpp. Mu daan nag li commencé tey nag, bu ñuy woorati bëccëg gi bu ci kenn jaxasoo, waaye guddi gi am nga droit seq ak sa soxna ba fajar gi xar. Waaw, loolu moom may na leen ko. Moo tax mu ne daganal naa ci yéen guddi weeru koor ngeen taqoo ak seeni soxna, ndax ñoom seen ñoo leen di mottali, ñoom it yéen leen di mottali, kenn ku nekk day mottali moroom ji. Bi ci toppaat mooy xuruju damal xaydi, maanaam ngay woor ba ci digg bi nga gis règle, kooku julli kii bi day yàqu, koor gi day yàqu. Waaw, même bu fekkente ne des ci ñuy dogg sax benn 10 minutes la wala benn 15 minutes sax, jàppal ne bis boobu moom perte nga ko. Bi ci topp xuruju dami nifaas, mooy deret yi nga xamante ne aji wasin da koy génne. Kooku it bu ñëwee ci fekk la nga woor rek, bu génnee rek koor gi daal di yàqu, même bu fekkente ne 10 minutes wala 15 minutes sax moo des ñu war a kori, ñu war a ndogu. Kon loolu day daal di yàqu. Ba topp mooy wàccu. Waaw, wàccu nag bu fekkente ni wàccu la boo xamante ni dafa ñëw brusquement bett la, munta yàq koor. Bu fekkente ne bi dafa delluwaat, ki nga wannaat dal li nga génne ba sa biir daa am lu jàllaat ci sa ci li nga génne ci sa gémmiñ, dafa am lu delluwaat ci sa biir, kooku kon koor gi day daal di yàqu. Moo tax kon wàccu dafay yàq koor.
Yooyu mu wax yooyu yëpp nag, képp koo xam ne da nga koo def ca nga tay ko, da ngay def kafaara. Waaw, da ngay def kafaara. Képp koo xamante ni da ngaa def loolu, maanaam lekk ca tay ko, naan ca tay ko, wala nga sëy ak sa soxna ca tay ko, wala ngay foog sa awra ba génne man yu ca tay ko, wala lépp lu mu mën doon ca nga tay ko rek, da ngay def kafaara. Kafaara nag mooy da ngay goreel ab jaam, jaam amatut, wala nga leel 60 miskin ngay joxe, wala nga woor 2 weer yoo xamante ne day toftaloo, benn koor, benn bis boo ci dog da ngay nekkaat à zéro. Kon loolu mooy kafaara. Kon bu fekkente ne nag yooyu nga def yooyu yëpp nag, maanaam teyoo ko, daf la dikkal bett ci mbetteel, kooku moom wax dëgg Yàlla du yàq, da ngay continuer koor gi, doo ko arrêté, waaye maanaam da ngay continuer koor gi, waaye itam bu nu ma ko mën a waxee mooy amul daal ab kafaar bu ci am. Maanaam boobaa da ngay dagg fi koor gi. Léegi nag boo bàyyee ba koor gi jeex nga daal di fay benn bis, boobu amul kafaara. Bu fekkente ne bi da nga juubu lekk ca teyoo ko, continuer, wala nga naan lekk wala nga naan ca teyoo ko, da ngay continuer koor gi. Waaw, léegi nag bu weer wi jàllee nga doog a fay benn bis. Waaw, noonu lay demee. Même bu fekkente ne da nga wàcc moom ci teyoo ko, kazalik da ngay continuer koor gi. Léegi bu weer bi kiyee nga daal di ko daal di fay bis. Waaye nag loolu nag dafa tënku ci masabu Maliki, dégg nga. Waaye nag képp koo def nag ca tey ko nag, kafaar daf lay dal. Bokk na ci tayit dagana nan ci ki nga xamante ni dafay gis régalam, gis ko 3 fan 4, Yàlla dogal régal daal di arrêté. Bi mu arrêté ay min wi jàpp une heure, diggante bi dañuy wax ni bu ko neexee bu yéene, bu ko neexee yéene koor bis bi nga xamante ne mooy topp, bu fa jaree mu dem sangu, loolu mën naa nekk. Wala par exemple nga nekk soxna, jaxasoo soxna, wala nga jaxasoo sa borom kër ba pare, diggante bi nag nga ne ci ay yitte, wala nga nelaw, wala ak lu ci mën a am, ñu salaatu, boobaa amul yàq ko, da nga dem sangu ji daal di continuer. Kon ñaari may nañ ko ñi nga xamante ni moo xam ku gis régal ba pare, nga xamante ni li ngay gis moom set na, set, sangu rek moo ci des, bu la neexee nga jël koor. Ki xam dafa jaxasoo soxnaam wala borom këram ba pareet, sangu wutit ba nga xamante ne bii fas nañ koor gi, maanaam salaat nan, loolu du yàq koor, mën naa continuer, bu pare mu dem sangu ji. Kon noonu lay demee. Am na yoo xamante ne nag du yàq koor, mais day wàññi ab yool, mooy nga woor di jëw, wala nga woor di fen, wala nga woor di dox ci ak kàccoor, wala ak li nga xamante ne mooy rambaaj. Yooyu moom du yàq koor, waaye day wàññi ab yool. Buñ jógee ci loolu yëpp, ñëw ci nag ci li nga xamante ne bi mooy liñ sib. Liñ sib bokk na ci mooy saraxndiku bu ëpp doole, saraxndiku boo xam ne dañuy bëgg boo wooree nga saraxndiku ndànk, parce que am na nooy saraxndiku rek dañuy ragal am lu jaar foofu sa bakkan daal di wàcc jëm ci sa biir, bu ko defee koor gi day yàqu. Bi topp mooy nga mus xorom, maanaam booy togg sib nan nga mus xorom. Waaw, maanaam ni ngay musee xorom ci làmmiñ pour buusi ko, dañ ko sib, donte du ko yàq, ndax dañuy ragal dara des ci nga wanaasuwaale ko. Ba ci topp nag mooy xale boo xamante ni bii ab parental la, nga xamante ni munta sàqami, ngay jël loo xam ne dafa dëgër ci moom, nga di ko tucc tuccal sa gémmiñ jox ko ko, yow dañ kaa sib. Ba ci topp mooy almubasaratu wal lams maa zawji fi nahaar ramadan, mooy ngay gengante ak di jonjante ak sa soxna wala sa borom kër ci bëccëgu weer ko, loolu dañ kaa sib, ndax foofu dañuy ragal dara xew fi. Bu fekkente ni sax maîtrise, mënoo maîtriser sa bopp nag, moom dafa xaaraam ci yow, ndax day yàq sa koor. Waaye bu fekkee mën ngaa maîtriser sa bopp dara du génn, moo xam muy man nii wala mas yu bi nga xamante ni day génn ci bànneex bu ndaw, bu fekkente ne mën ngaa maîtriser loolu, dañ ko sib ci yow. Bu fekkente ne nag mënoo koo maîtriser nag, dafay xaraam nga def ko, ndax boo ko defee, ndax doomu aadama yi yemunu, li nga mën a maîtriser, keneen ki mën na ko bañ a maîtriser. Mën nañ koo sib ci kii, waaye tam mën naa xaraam ci kii, ndax kii am na koo xam ne bu ko defee da yëg boppam am lu génn ci moom, bu ko defee nag moom moo koy tay, kon kafaara da koy war. Waaye am na ñoo xam te ne loolu mën na leen bañ a déranger. Ala kulli xaal, li ëpp solo daal mooy nga moytu, moo ëpp solo daal. Waaw, li ëpp solo daal mooy nga moytu, bañ koo jege daal, bañ koo jege fenn daal, ndax bëccëg gi yàggut. Ba ci topp mooy ngay soccoo loo xamante ni, socc loo xamante ni maanaam socc bu tooy la, dañ koy tere, ndax socc boobu, socc bu tooy boobu am na luy génn ci moom, mën naa jàll ci li nga xamante ni mooy sa biir. Bu socc mënul ñàkk, da ngay socc socc bu wow koŋ moo gën. Bi ci topp nag mooy ngay fóon li nga xamante ni mooy lu mel ni parfum ak xeet yu mel noonu, yooyu dañ ko sib ci li nga xamante ni mooy koor. Mu mel ni kon tey loolu leen indi leen tey ci seen émission bi nga xamante ni mooy waxtaanu koor. Mu mel ni ñëw nañ ci Li ko yàq itam ñëw nañ ci liñ ci sib. Waaw, mel ni loolu lañ indi woon tey, di ñaan sunu borom defal nu ak dégg ak topp. Kon wa ma arana ila islaha mastatana wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.